Partage démb lamb Xayox, ñaari nag la woon ak 25 000 francs CFA. Cheikh Tidiane bu Fara Bougoum ak Ady Thiomby ñoo ko finalu. Cheikh Tidiane mooy vainqueur lamb Xayox, moo jël lamb ci ko Ady Thiomby. Léegi Cheikh Tidiane, yaay njëkk a tànn nag lañ wax de, ban nga jël? Bii nga jël. Loo wax ci nag bi? Nag bi baax na, mais daa xaw a néew doole. Cheikh Tidiane, looy wax tey waa Xayox ginnaaw ba nga ñëwee compétir fi Ba Yàlla dogal nga taxaw final, looy wax waa Xayox?
Di leen di gërëm rek. Di leen di gërëm, di leen di sant. Di leen di ñaanal Yàlla na yàgg di tëgg ay lamb.
Amiin waay.
Nag di nag voilà.
Looy wax waa Fara Bougoum ba nga jógee?
Bu kontaan ci ñoom rek. Kontaan sama gars yi.
Bi mooy sa ñaata drapeau ci saison bi?
Tey benn kay, benn final ak benn ma soog a jël.
Ah, ñaari final nga am.
Waaw.
Benn bi da ngaa daanu.
Benn bi ma jël ko.
Benn bi nga jël ko.
Waaw.
Am nga jàppale wala?
Jàppale. Waa gars yi ñu ngi jàppale, surtout suñu coach quoi. Jijak Sall.
Jijak Sall.
Baax a baax ak gars yi ñuy àndal yëpp. Wala ñu ngi gërëm baax a baax.
Ah, am nga fans club wala amoo fans club?
Non, amagul moom.
Ah, na la gars yi jàppale, mbër nga de.
Incha Allah dina.
Fara Bougoum suñ la jàppale, yaakaar naa lépp luñ bëgg ci làmb war nga leen faa mën a àggale.
Am incha Allah bu soobee Yàlla.
Aca waa looy wax waa Général TV?
Kontaan ci yéen rek, di bég ci yéen.
Jaajëf Cheikh Tidiane.
Ci kanam, ci kanam rek.
Aca waa, bonne chance, Yàlla ndam mi gën a bëri. Waa keke ref naak le Ady Thiomby. Waa teno fi'oogu final ndeerum fo Cheikh Tidiane fe Fara Bougoum. Waaw, ndaa fogaam Cheikh Tidiane jangu njom ne tokum. Ady, xa lay ka naak le? Naak le faaxa ndi? Nu content na paax. So ndiiki xar nu lay ka waa Xayox fe andoona yee den organiser u njom ne?
Kontaan na den rek, ñaanana den njom den ne avancer bo no temps ay million million.
Xar o lay ka waa Thiomby?
Wa Thiomby gidma den rek to yakara den, nda den da moƴo ndam rek. Oui.
O ndimle nge?
O ndimle nge i surtout kaaga. I da moƴo ndam rek.
Mba jega fans club na andoona yee a ndama in paas ke yiin?
Kam fans club na andoona yee.
Xar o lay ka o fog Thiomby a dam Gandiaye?
Bege a den rek, wa Gandiaye, wa commune Thiomby tout. Waaw, maxey bege a den tout, leya den da moƴo ndam rek. Waaw.
Xar lay ka o fog Général TV?
Général TV bege ang rek. Waaw, leyange ci kaw ci kanam rek.
Wa aca dara.
Ok.
Bonne chance, yasam o malung.
Ok, merci beaucoup.
Jaajëf mbir ne.
Jaajëf gaynde.
General TV don't give me